La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barakatu si Ahmadul Xadim, barki Lamp Fall Babil Muridina. Yéen mbokki Sénégal, mbokki taalibe yëpp, waa diaspora bi, waa kër Cheikh Bassirou Fall alxuraan bu diaspora, seen mbokkum taalibe Bara Diop Baye Fall mi ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di am mbégte bu baax a baax a baax ak kontante dajewaat fii ci bisub maam Cheikh Ibra Fall bi nga xamante ne mooy mbëggum murid yi. Lu waay am ci yoonu Serigne Touba, bis bii tax nu fee daje moo la ko may. Mooy bis bi nga xamante ne ci la maam Cheikh Ibrahima Fall jote woon ngërëmul Serigne Touba, nga xam ne lu murid yi am rek moo leen ko may, moo leen ko may. Bis boobu moo dellusiwaat, waa kër Cheikh Bassirou Fall alxuraan diaspora dajewaat fii tey di jébbal seenub liggéey bi nga xamante ne ci ndigalul Cheikh Bassirou Fall alxuraan la leen boolee woon, ne leen bis bii kat awma lu dul moom, bis bu ma ko gënal amut, ndax bis bii kat mooy sunu bis ñun. Kon bis boobu ci leen dellusiwaat tey jii, dajewaat fii ci kër Cheikh Ibrahima Dia, sunu jëwrin ñun ñi nga xamante ne Yàlla dogal na ñu nekk fii ci Sénégal, ñu dajewaat fii ci kër Ibrahima Dia doon dajale sunu liggéey. Liggéey bi nag Yàlla dogal na mi ngi toll ci 2 815 000. Loolu mooy li nga xamante ne moo fi daje. Ñu di leen jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen sant, di leen gërëm, di leen xamal ne liggéey bi yokkute am na ci, ndax bii kat mooy ñeenteelu yoon bi nu ko sëñ bi joxee ndigal yi ñu sas daayira diaspora beeg léegi, waaye amul benn at boo xamante ne rek yokkute amut ci liggéey ba. Ren jii itam yokkute am na ci bu baax a baax a baax a baax. Kon nag ñoo ngi leen di soññi bu baax ñi nga xamante ne Yàlla dogal na dimbale leen, xettali leen ba seenub liggéey agsi ci liggéey bii. Yal na Yàlla yokk leen, yal na Yàlla dimbale leen, yal na Yàlla jox leen wér ba saa bu ñëwatee ñu gën koo man. Ñi nga xamante ne am nañ yéene te Yàlla dogal na seenub liggéey agsi wut, ñu gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax. Bu ne jëf jël rek, ñu daal di jéem a jëkk ci jëf ji, ndax yoon wii ñu nekk kat dara du ci ay wax, lépp ay jëf la. Jëf jël rek la, ñaq réerul borom, jëf jël, lu waay jëf yaa ko moom. Loolu la maam Cheikh Ibrahima Fall ba mu fooree ndëndëm ba ca Mbàkke Kajoor, loolu la tëgg. Ba mu ko tëggee, ña ko wuy si woon ñëpp xam nan ne lam woote woon rek muy dëgg. Yoonu Sëriñ Bamba wii ay jëf la, dara du ciy wax. Kon nag ñoo ngi leen di soññi, di leen sant, di leen gërëm, te di leen xamal ne nag wax dëgg Yàlla yokkute am na. Nii mu amee ci daayira diaspora bi, ni la amee ci daayira yi nekk Sénégal yëpp, ak murit yi nga xamante ne dañuy jaayante ci bis bi. Ñoom itam wax dëgg Yàlla fu ñu toll démb ba léegi ñun ñaa ngi ñëw ci kër gi di jaayante, ndax bis bi kat dafa am loo xamante ne lu ci borom leeral, lu ci Cheikh Bassirou Fall mi nga xamante ne moom la ko suñu borom dénk am lu mu ci leeral, ndax dañu bis bii bis bu sunu borom nangu la. Bis bu sunu borom nangu nag, lépp lu ci waay def yokkute la ci yow. Te loolu nag li koy firndeel ne sunu borom nangu na ko, saa bu bis bi ñëwee rek ñu gis ci lu kawe njort, ñu gis ci lu kawe njort. Kon nag liggéey boo xamante ne bu suñ borom nangu la kat jafe na. Làmbutu rek la nit ñi di def. Da ngay julli di làmbatu suñu borom nangu na ko wala nanguwu ko, ngay woor di làmbatu suñu borom nangu na ko wala nanguwu ko, ngay saraxe di dem Màkka, loo mën di def da ngay làmbatu. Waaye nag loo xamante ne dalaa leer naññ ne lu suñu borom nangu la, loolu gaa yi tam nekk ci sunuy loxo, nañ ci gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax. Ñoo ngi jaajëfal Serigne Ibrahima Dia mi nga xamante ne moo jiite diaspora bi ak jëwrin yi nga xamante ne ñoom la ko bokkal ñëpp. Ñoo ngi lay nuyu di la siyaar. Ñun sa daayira bi nga xamante ne ci sa ndigalul waajur ba di Cheikh Bassirou Fall alxuraan, ne yéen ñi nekk ci diaspora bi na ngeen boole tënk seen bopp, di jëlandoo, di tegandoo, di ñëwandoo fii ci man. Daayira boobu ñu tudde ko daayira diaspora, ñoo ñëw fii ci sa kanam di la siyaare, di la jébbal ci seenub liggéey ci bis bu màgg bu tedd bii nga xamante ne mooy bis bi dimbale murit yëpp, muy bisub ngërëmul maam Cheikh Rafal.
Bis bii kat Fall yaaram, bu fekkoon ne amut kon dara du nu jar. Ba Cheikh Ibrahima Fall dajeeg sëriñ bi jébbal ko boppam, bu ko sëriñ bi nangu wutoon kon mu yoonu murit du taxaw. Bu fekkoon ne sëriñ bi nangu na koo tam te amut pas-pasu liggéey ba am ngërëmul sëriñ bi, kon yoonu murit itam du àgg fii mu àgg. Bis boobu nag Yàlla jagleel ko maam Cheikh Ibrahima Fall, Yàlla dogal itam jagleel ko sa waajur wa muy Sëriñ Bassirou Fall alxuraan. Yàlla dogal muy dem ba ñëw ci say loxo, yow Sëriñ Ngunda Fall, taawam bu sell bu tedd bii nga xamante jataayam bii ak bangam bii mate nga ko sëkk. Yal na Yàlla guddal sa fan, yokk sa wér. Ñun ñoo ñëw fii ci ndigalul Sëriñ Ibrahima Dia sunu jëwrin. Ndigal loolu nga xam ne sëriñ bi joxoon nanu ko ne nan tënku ñun ñëpp, ñu daal di ubbi benn groupe WhatsApp, tudde ko groupe diaspora waa kër Cheikh Bassirou Fall alxuraan, di ci soññee, di ci fàttalee ndigal lii nga xam ne sëriñ bi dañu koo joxoon, ñu di ko ci doxal. Bii nag mooy ñeenteelu at boo xamante ne bin sañcee sosee daayira bi ba nëga ni ñu ciy ñëw di jébbale. Bu njëkk bi rek la fi suñ sang bu tedd ba fekk, waaye yaakaar naa tey jii mooy ñetteelu yoon yoo xam ne ñëw nañ fi fekk la fi jébbal la sunub liggéey. Liggéey bi nag wax dëgg Yàlla dongo yi jàmbaar la, ndax am nañ ci lu faw ko sunu njort, ndax at mu jot rek saa bu ñëwee rek dinañ ci gis lu kawe sunu njort. Ren jii nag Yàlla dogal na liggéey bi mi ngi toll ci 2,160,063,000. Tubaab di ko wax 2 815 000. Foofu la liggéey bi toll. Ñu ànd ak jëwrin yii nga xamante ne ñooy jëwrin yi Cheikh Bassirou Fall alxuraan yi, jóge fu ne. Ñii ngi jóge Espagne, góoram ñii nga jóge ba Rwanda, ñii nga jóge Italie, ñii ngi jóge Guinée Bissau. Aliou Diop mais moo leen fi teewal. Waa Malek ñëpp ñëw nañ. Kon loolu moo doonoon kaddu yi. Ñu xam ne daal ñoo ngi ci sa ginnaaw, di déglu sa ndigal guddi, di déglu sa ndigal bëccëg. Foo joxañ rek foofa lañ jëm. Di ñaan nga yàgg fi lool te wér. Te sunum xel dal na bu baax a baax itam, sunu yaakaar itam dolliku na, ndax bis bii kat yokku na ci jam fànn yëpp nag, wet yëpp yokku na ca. Kon nag Fall yaaram, ñoo ngi wàcce sunuy kàddu foofu, ndax yoon wi moom moo wut ay wax, ay jëf rek la. Ñoo ngi lay sant di la gërëm daal, di la ñaanal ci barke Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridina nga yàgg a taxawu bis bi, ànd kook ñun donga yëpp nag. Te lépp loo xamante ne rek sa waajur wa niséer na ko ci rek, nga defal ko ci lu kawee njortam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Kon bokki taalibe yi, rawatina bokki julli réew mi ak waa bitim réew, Sëriñ Bara Diop yaa ak murit yi nga àndal bokk teew fii ci kanamu Sëriñ Ngunda Fall moom Sëriñ Bassirou Fall alxuraan, fab liggéey bu màgg bu sell bii jëm ci liggéeyu Cheikh Ibra Fall bii nga xam ni waajuram bu baax wa day moo ko daan taxawee ba tey sama borom doogu mu ñibbi àjjana. Ah, ngeen laxasaayuwaat, jaajuwaat, takkuwaat jëm ca kanam ba yóbbu liggéey bi fii ngeen ko yóbbu. Nga wëlbati ko teg ci sa kàddu yu rafet yi nga xam ne mi nga bàyyi ko ci seen ndigalul jëwriñ la Cheikh Ibra Dia ak ñi nga xam ne amoon nañ yéene teew ci jotaay bi ci ñëwuñu. Sëñ bi dégg na kàddu yi, gis na liggéey bi, def na it la waajur wa daan def rek, lu ko waaye mas a jox sëñ Bass ciment la benn yoon laay tooyee, fab rek teg ci loxol sëñ Bass doomam ji. Lii rek sëñ Bara Diop jar na laxasaay waat, xam ne yoon wi dëgg la. Sëñ Bass demul fenn, mi ngi nii toog. Nii rek la daan def de, bi nga tegee ci loxoom xoolu ko de, la waajur wa daan def rek moom la bëgg a defaat, tegaat ko ci loxol rakkam ji, wulul ko jox ko kàddu yi. Kon sëñ Bara yaag ñi nga àndal, yéen la sëñ Bass bëgg a jottali ay kàddu yu bàyyi ko ci Sëriñ Ngunda, ñun ñëpp ñu maa su ko déglu.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare.
Kon sëñ Bara, sëñ Basiiru nee na mi ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare.
Ci turu sëñ Ngunda Fall mi fi nekkal sëñ Bassirou Fall Alxuraan.
Waaye nee na lépp nag ci turu Sëriñ Ngunda Fall mii fi nekkal sëñ Bassirou Fall alxuraan.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax.
Nee na mi ngi leen di nuyu bu baax.
Te di leen séeréel ak cant.
Te di leen seereel it ak cant.
Ak mbégte.
Ak mbégteem.
Ak cant gi nag.
Waaye nee na cant gi nag.
Ci xolam la ko tibbee.
Ci xolam la ko tibbee de.
Ndax nii rek ngeen ànd woon ak waajuram.
Ndax nii rek ngeen ànde woon ak waajuram wa.
Bi ngeen ko noppee gis sax.
Nee na bi ngeen ko noppee gis sax.
Da ngeen a feddali seen laxasaay.
Da ngeen a gën a feddali seenu laxasaay.
Feddali seen pas-pas.
Feddali it seen pas-pas.
Daal dox wuti ko.
Daal di gën a dox wuti ko.
Sëriñ bi lépp lu mu ne.
Nee sëriñ bi lépp lu mu nekk.
Kenn ku ne ci murid yi.
Kenn ku nekk ci murit yi.
Boo sañoon yaa koy def.
Boo sañoon mel noom yow yaa koy def.
Loolu mën nañ koo seere.
Nee na moom mii mën naa seere loolu.
Ndax buñ daan xool sëñ bi benn bët.
Ndax bu ngeen daan xool sëñ Basiru benn bët.
Bu ngeen ko noppee gis ci seeni bët.
Nee bi ngeen ko noppee gis ci seeni bët.
Sëñ Ngunda mi kenn ku ne ñaari bët nga koy xoole.
Sëriñ Ngunda Fall mii kenn ku nekk ci yéen ñaari bët nga koy xoole.
Te loolu rek mooy yoon wi.
Te loolu rek mooy yoon wi nag.
Loolu rek moo war a am.
Nee loolu it moo war a am.
Ndax sëñ bi daa liggéey ab liggéeyam.
Ndax sëñ bi dafa liggéey ab liggéeyam.
Ba Yàlla sama borom nangu ko.
Ba Yàlla sunu borom nangul ko ko.
Liggéey bu Yàlla nangu nag.
Nee liggéey bu Yàlla nangu nag.
Bala ko nit ñee xam.
Bala ko nit ñee xam.
Ngir kenn gisatu ko ci saayir.
Kenn gisatul ka ko doon liggéey ci saayir.
Mi ngi mel ni sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall.
May mel ni Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall rek.
Kenn ku ne jën jëmm nga woon.
Kenn ku nekk tey jii jénn jëmm nga woon.
Waaye taal nañ taal boo xam ne.
Waaye ñoom day taal nañ fi taal boo xam ni.
Tas na ci àdduna bépp.
Tas na ci àdduna bépp.
Góor Yàlla giit nag.
Góor Yàlla giit nag.
Mbiram noonu rek la mën a demee.
Nee na mbiram it noonu rek la mën a demee de.
Lii ñu gis.
Nee lii ñu gis.
Ab tàmbali la rek.
Ab tàmbali la rek.
Waaye li ci kanam moo ko ëpp.
Waaye li ci kanam moo ko ëpp.
Ndax Yàlla moo dul jeex.
Ndax Yàlla moo dul jeex.
Te sëñ bi addunaam jépp.
Ci sëñ bi nag addunaam jépp moom.
Da koy liggéey Yàlla sama borom.
Da koo liggéeyale Yàlla sunu borom.
Ak nangu te nangoo topp
Ca nungu woon a topp it ay kilifaam.
Ba Yàlla jox ko cëram.
Ba Yàlla jox ko ab cëram.
Cëram boobu nag.
Nee na cëram boobu nag.
Day tàkk rek.
Day tàkk rek.
Jëm kanam rek.
Jëm kanam rek.
Moo tax sëñ bii fi ne.
Moo tax sëñ bii fi nekk.
Lu ngeen gis ci mbir, li ngeen gis ci liggéey bi.
Lépp lu ngeen gis ci liggéey bi.
Ca kanam la jëm.
Nee ca kanam rek la jëm, sëñ Baara.
Sant na Yàlla bu baax.
Waaye nee na nag sëñ Ngunda nee na sant na Yàlla bu baax. Xelam it gën naa dal.
Ci mu gis leen ak ñàkk leen.
Ci mu gis leen ak mu ñàkk leen a gis.
Fu mu gëstoo gis leen.
Ndax fu mu geestoo gis na leen.
Ndax am na kenn yoo xam ne.
Ndax am na kenn yoo xam ni.
Boo toogee.
Boo toogee.
Boo gisoo gis leen.
Boo geestoo gis leen.
Sa xel mën naa dal.
Sam xel mën naa dal.
Waaw, moom daal li ñu koy ñaanal.
Nee na moom daal leen koy ñaanal.
Saa borom guddal aw fanam.
Sa borom gën a guddal aw fanam.
Te wéral ko.
Te wéral ko.
Te xam ne daal.
Te xam ni daal.
Moom daal taxawu ngeen ko.
Moom daal nee na taxawu ngeen ko.
Jàppale ngeen ko.
Jàppale ngeen ko it.
Daal tiitul dara.
Nee na moom daal ci dara, sëñ Gora Ndoye.
Li muy ñaan Yàlla daal.
Nee li muy ñaan Yàlla daal.
Borom guddal seen fan.
Sa borom gën a yokk seeni fan.
Te wéral leen.
Te wéral leen.
Te yokk seen wërsëg.
Te yokk it seen wërsëg yi.
Ndax xam ne li ngeen fi indi.
Ndax xam ne lii ngeen fi indi dey.
Kenn ku ne.
Kenn ku ne ci yéen.
Boo sañoon yaa koy def.
Boo sañoon yaa koy def mennum yow.
Leer na ko
Nee loolu moom leer na ko naññ moom sëñ Ngunda.
Ndax ni ko nit ñi jàppalee.
Ndax ni ko nit ñi di jàppalee.
Seen pas-pas.
Ak seen pas-pas.
Xam ne loolu liggéey sëriñ Kon ñu ñaan sëñ Bassirou Fall.
Xam na ni loolu liggéeyub sëriñ bee. Kon ñépp ñeen bokk ñaanal sëñ Bassirou Fall Alxuraan.
Xam ne moo liggéey liggéey.
Mi nga xam ne moo liggéeyoon liggéey bii.
Te metti woon lool.
Te metti woon lool nag.
Tam tumuranke woon lool.
Tam tumuranke woon lool.
Waaye nag.
Waaye nag.
Lii la bëggoon tey.
Lii la bëggoon de.
Tumuranke googee.
Nee tumuranke googee.
Moo tax noflaay bi.
Moo tax tey yi noflaay bi am.
Seeral ko ñëpp.
Nee mi ngi koy seeral ñëpp.
Bi sant na leen.
Sëriñ bi sant na leen. Gërëm na leen. Nee jërë ngeen jëf. Waaw, nee na moom daal sëñ Baara, xam naa ay kàddu moom lim ci waroon wax lu lépp sëñ Bassirou mi wax na ko de. Nee na lépp it mat na. Waaye nee na kon nag mu dolli ak cant moom. Nee cant mi ngi koy jëme nag ci yéen waa bitim réew mii. Tàmbalee ko ci Cheikh Ibrahima Dia, Sëriñ Baara Diop ak sëñ Gora Ndoye ak képp koo xam ni sa yaakaar ci Cheikh Bassirou Fall Alxuraan la nekk, ci la nekk. Nee na mi ngi leen di sant ci di leen gërëm, di leen xamal ni it nee na xolam gën naa sedd lool, xelam it gën naa dal, ndax liggéey bii da ngeen koo àndoon ak sëriñ bi de, ba sëriñ bi won nu ginnaaw, bàyyi ñu fi, nga xam ne dañ ko war a jël nag, lépp luñ ci doon def, nee loolu daa war a jëm kanam, waaye dara waru cee deltu ginnaaw. Waaye nag ndokk ba ngeen ko xamee noonu nag yéen, ba jàpp ni kenn ku nekk ci yéen jàpp nga ni yaa war a doxal kër gi, liñ fi war a def yaa ko war a def. Nee loolu nag bu amee ci mbooloo, lan bëgg dañ koy daal di am. Ca sëriñ bi kat lii rek la fi bàyyi woon, muy liggéeyal maamam ja, maam Cheikh Ibrahima Fall. Nee nin ko waxee rek, kilifa gu mas a am day, lu mu am jox na ko ko, lu mu xamit wax na ko ko. Nee foofu rek la mas a ne. Nee lam ko ca waxoon nag muy ñaar yii rek: musuma génn alxuraan man Basiru ak yoon wi. Ñaar yooyu nag, nee loo ci fekk sëñ Bas, da ngay jàpp ne lii rek la xam. Boo ñëwee ak moom ci alxuraan, da ngay yaakaar ni léppam alxuraan la. Boo ñëwee ci yoonu kër Cheikh Ibra Fall bii, da ngay yaakaar ne sëñ Basiru yoon rek ci la nekk. Ñaar yooyu nag la boole woon dàmbe ko, ni ko mësuma koo génn de. Kon nag lu mu am ci loolu yi rek la ko amee. Ndone loolu yi nag, nee moom rek la nu fi bàyyil, waaye bàyyi lu nu fi leneen nag.
Nee ndono loolu nga xam ne moom la nu fi bàyyil nag, buñ ci jaaree ca bañ koo caaxaane, luñ bëgg dina ko am. Nee na màggal gii nag, nee li mu waxoon fii ci bëccëg rek sëñ Baara Diop, nee moom la cee waxaat. Nee moom mii dey sikkuwul ni képp koo xam ni aj nga ci màggal gi sa soxla te muy dëgg ci yow, nee suñu borom dina la ko defal moom. Nee loolu moom sikkuwu ko moom. Nee lu nekk lay xalaat ba mu des loolu yi, ndax lii la ko ci borom waxoon. Nee moom mii toog gis na ko. Nee waxtu wu nekk it mi ngi koy gis, te loolu it mi ngi koy dund ci biirub xolam, ci ab xolam. Nee ca moom rek lay dund. Nee dund gi mu koy dund nag, nee na gis na lam koy jariñ. Waaye képp koo xam ni jaar nga foofu, nee li ko leer la nga bëgg di nga ko am moom. Kon nan gën a góorgóorlu sëñ Baara te gën koo jàpp nag, ndax bisum ngërëm la de. Bis bii kat sëñ Baara ni nga ko waxee, bu amul woon jàpp na ni lu bari mën naa bañ a am. Waaye dajeb ñaari gaa yu yii, ñaar ñooñee daa faj aajo ju nekk. Kon nag loolu rek la ñuy yeesalaat, muy seen ànd boobee ak la nga xam ni màggal gu mag giit li ci borom wax rek, lam bëggoon ca la ko amee, lam ca waxit nan ma ci sant la yàlla rek si yàlla saa borom. Kon nag lam bëggoon ci bis bi ci suñ borom, loola ba am ko, loolu la digle ne ma ci sant la yàlla. Waaye cant gi itam bis bii di ñëw, nee noonu rek la demee de. Cheikh Ibrahima Fall keroog bis bu ko Serigne Touba gërëmee nga xam ne lam am ca la ko amee, mooy 17 fan di bisub talaata. Talaata yi del siwaat na nag, del si gim del siwaat nag sëñ Baara nee moom mii am na ci yàqin. Sëñ Bassirou Fall mii di rakkam xam na ci dara, nee na xam na ci dara, xam na ni dellu siwaat gi dara la de, dara dara la de. Nee kon nag li mu bëgg daal mooy kenn ku nekk ci ñun loo bëgg fas ko ci sa xol te ñaan ko ci bis bi ci barkeb Cheikh Ibrahima Fall. Rafet na njortu ni ku ko def daal suñu borom mën naa faj sa aajo. Jërë ngeen jëf, yàlla nañ ko yàgg ànd nag. Saa borom dolli seeni xéewal, dolli seen wërsëg, ba ngeen gën a àndandoo waat bu baax a baax rek. Te liggéey sëñ bi moom ñu puus ko rek sëñ Baara lam bëggoon lii rek la de. Danaa wax naan du ma suuxat ay cer di bàyyi ab datt, datt bii laay suuxat, datt bi mooy Cheikh Ibra Fall. Bu datt bi naayee cer yi naay, datt bi mooy Cheikh Ibra, cer yi mooy taalibe yi, cer yi mooy njaboot gi, xob yi mooy taalibe yi. Kon nag boo dee Cheikh Ibra lépp dugg na. Looloo tax danaa wax naan ci bis bii bu ma ci kenn tudd, bu ci kenn tudd sëñ Mbàkke Fall, tàmbali leen ko ci Cheikh Ibra Fall, yem ci Cheikh Ibra Fall. Bu ngeen ko mënul bàyyi leen li ngeen di def. Ne foofu rek la nekkoon sëñ Gora Ndoye, ñu itam nan aji foofa rek. Nee jërë ngeen jëf, ne ñëpp taal seen loxo sëñ mi ñaanal. Amiin yaa rabbal aalamiin, mu ci gànd xéwal da feex ak tey réew mi ak bitim réew. Amiin waaw, amiin yaa rabbal. Bu dee ne na xéwal am ba ñëpp bokk teew, na xéwal am ba ñëpp bokk teew. Amiin.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
La.